Nañ ci te waxuñu ko.
Mais syndicat bi sax, syndicat bi bu dee réserver nañ leen foofu. Kon Bassirou ci syndicat bi la bokk.
Moo ko jiite woon.
Voilà, bu dee réserver nañ leen fa, nañ ko laaj moom ndax am na ci liñ ko réserver wala. Parce que même Yoff fi Ngor Almadies, ñi ngi fay waxal Pape Alé ñaari terrain ak ñi ngi ko koy waxal, parce que Bah Diakhaté doon na ko wax naan ko numéro 91 ak 93 kan moo ko moom. C'est-à-dire yooyu tamit dañ ko vérifier waale. Xam nga Sénégal li maanaam bu fekkee ñoom bëgg nañoo enquête rek. Billaahi, buñ jàppee ñi séddoo suuf si, ñoom kese lay doon ci seen biir. Maanaam buñ ci jàppee 199 yëpp, ñoom lay doon. Mooy lobby boobu nekk ci kaw nguur gi léegi, Pastef ak seeni alliés.
Te xam nga baal ma Booy tabax ci patrimoine Bassirou Diomaye, boo demee bay am benn patrimoine, dafa am loo xam ne ci wàllu bu dee wàllu tabax, dafa am loo xam ne da nga koy épargner, am loo xam ne da nga koy def crédit.
Loolu la moom.
Tey patrimoine bi war nañoo xamal Bassirou Diomaye Faye ñaata la épargner. Bu dee transparence rek, war nañoo xam épargne am ñaata la woon ba mun a tabax, ak crédit bi nga xam ne am na ko ñaata la woon. Y a beaucoup de paramètres yoo xam ne tey sur le plan de l'enquête judiciaire, je crois que li constitution wax la rek moo ko obligé mu def ko. Ñëpp xam ko, mais man du ma appesantir ci loolu. Moo tax ma ne nit ki am amam ak alalam, mënoo si xam lu bari lu dul li nga xam ne moom la la fësal won la ko.
Moom la la fësal, moom la la.
Donc bu ñu jàllee ci lii, nañ génn ci débat bi, parce que je crois que am na débat yu ko gën a am solo, parce que lii mu déclaré mënuñu ko weddi weddi bu yóbbu ko si yoon, parce que def nañ ko ci journal officiel. Donc nañ jàll passage bi, dem dugg dans les priorités yi nga xam ne moo soxal les Sénégalais, mooy l'emploi des jeunes. Waaw, léegi nag étude waa, xaaral xaaral ma ñëw. Li tax ma wax loolu mooy ñu bañ si attardé wu xool les priorités de l'heure. Mais aussi ça nous a permis de rebondir encore sur le foncier, parce que ñoom ñi ci bari seen alal ci foncier lañ ko jëlee. Moo tax ma jël débat bi campé ko ci foncier, parce que impôt domaine ñoom seen alal yëpp ci suuf la.
Ba léegi nag Fatima, yaa ngi doon comprendre sànq nag bi ma doon wax, li ma doon expliquer sànq, ngeen ñëw ne si puy gën na ko leeral. Xam nga sànq dama ne.
Déet, ça dépend ci li nga wax.
Waaw, non, fa ñëw naa, di nga comprendre. Man moom dama koy simple, di nga, waaw, man li nga dama koy simple, di nga comprendre. Dama bëgg wax ne c'est-à-dire si biir déclaration de patrimoine du président Bassirou Diomaye Faye, gis naa ñu ne am na lu mu am loo xamante ne syndicat des impôts moo ko may. Cela veut dire quoi? Kon cela veut dire que dans l'administration sénégalaise, au-delà que maanaam li ngay am si yow si sa salaire, mën nga am yeneen yoo mën a am yoo xamante ne ay yoon ak ay loi moo la ko may. Moo tax peut-être que ñoom nee nañ seen syndicat bi am nañ si ay terrain yoo xamante ne syndicat moo leen ko may. Waaye léegi boo ko jëlee yóbbu ko si yeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk si wàllum administration, mën nañoo am leneen loo xamante ne si yoon may na leen ko, wàllum syndicat wala li nga xamante ne mooy tey nga nekk premier ministre, yoon may na la nga am caisse noire, nga nekk président, yoon may na nga am caisse noire. Cela veut dire quoi? C'est-à-dire gis nga am na benn débat boo xamante ne buñ ko imposer si cadre populisme bi ngeen wax, président Macky Sall tey mu am dara, war na ko mën a am, parce que tout simplement am na tey yoon bu mu jaar, nekkoon na fi li nga xamante ne mu ministre, nekkoon na fi li nga xam nekkoon na fi président, am na caisse noire. Peut-être que caisse noire boobu mën na koo may mu am loo xamante ne si loolu la ko amee, comme ñoom ni ñu amee syndicat des impôts yi leen may tey ñu am loo xamante ne yoon moo leen ko may. C'est-à-dire bëgg tey jël kenn ne li mu am fan la ko amee, nan la ko amee, te yow amoo vérification bi, yàq dara mënu weesu loolu. Parce que Amadou Ba nee naa la nekkoon na impôt et domaine.
Yàq der kese.
Tey ñoom lu ñu mën a am, Amadou Ba mën na am double ba wala mu am triple ba, parce que ñoom peut-être si ay niveau yi nekk Amadou Ba dépassé woon na ko, am na fu mu jaar. Waa léegi beneen bi aussi mooy ñun tey soo gisee mën a ñoom dañoo wax wàllum jubbanti ak jubal. Léegi président moom def na léegi déclaration de patrimoine, moom président Diomaye Faye. Sama question taxawaat si lan moo tax bi mu nekk candidat lañ ñu joxoon, lan moo tax mënuñu ko reconduire rek mu bañ a nekk débat tey? Suñu ñëwee ne loolu noonu c'était officiel, lii moo officiel. Et cela veut dire quoi? Kon y a deux déclarations. Waa léegi nag lu tax loolu wala duñ si mën a andi ay leeral. Léegi beneen bi aussi fi may daal mooy président. Man léegi man Bamba, man léegi su fekkee ne man bëgg naa tey li président Diomaye Faye wax, tubaab bi dafa ne le contrôle n'exclut pas la confiance. Man nan laay mën a xamee réellement la mu wax, ban enquête de terrain, ban profondeur moom may mën a wan ne ma lii mu wax nii, lii mu wax nii, nee la ko amee, ban enquête laa mën a def? Parce que dafa maa def déclaration rek. Nan laa mën a xamee terrain bi mu am Sandiara, nan laa mën a xamee nu mu ko amee? Syndicat yi, nan laa mën a xamee nan lañu amee seen terrain? Li mu wax si wàllum banque yi mu wax, nan laa ko mën a amee? Loolu nag doon na gën a neex bu defoon li nga xam mooy conférence de presse, peut-être jàkkaarloo ay journalistes, ñu koy poser ay questions, muy tontu ne nii laa ko amee, di jox ay jaar pour la transparence, pour jubbanti. Parce que tey question bu demee ba blessé rek, réponse ba moo doy waar.
Nit tamit nit tamit mën na def.
Léegi man la moo tax Waaw. La moo tax léegi man mënuma poser question.
De presse itam te du ci wax li nga xamante ne moom moo ci
Waaw.
Benn conclusion la.
Très.